Say nan lañ koy waxee sax, xobu niimaa bi nga def fii, garabu dànq bi nu mu tudd, nan la tudd yow? Suppressil. Say faar baax na, faari bët normal na, say lex macha allah.
Sil.
Yow daal xale bi instant bii nii moom jàppale la ci aar dafa jot.
Dëgg la.
Mais li ma la bëggoon a laaj tuuti tuuti nii ba laaj la ko mooy est-ce que am nga gëm-gëm ci aar bi?
Bu baax a baax.
Amoon nga jëkkër?
Gëm waa, mus naa am jëkkër bi ma amee 17 ans, mus naa am jëkkër, waaw.
Bi nga amee 17 ans la maye woon?
Hmm?
Ba nga amee 17 ans lan la maye woon? Maanaam maye nga sëyi.
Waa, maye ma sëy.
Ba nga amee 17 ans. Ñaata doom nga am, benn wala ñaar?
Non, ama doom, yàgguma ci, un mois la am, 2015 la woon.
Dan la maye nga sëyi rek tas ah?
Waa, Yàlla moo ko dogal ba pare. Ay
Non, bu ma dee wax ak yow bul déglu kooku noonu, bu ko xool pour mu jox la kii dee ma xool man.
Non, xooluma ko, man ki may xool sax mu ngi wuy téléphone. Yow laay waxal.
Waaw, dama ne la ba nga sëyee 2017, da nga sëy def fa un mois ci sëy ba tas.
Waa, un mois.
Un mois rek.
Waa, un mois rek.
Xam nga lu tax ma ne ndax am nga jëkkër? Maanaam sa comportement ak sa xeetu biñ ak sa mode de placement ak ni nga toogee, man su ma la xoolee rek damay xam ne duggoon nga ci néegu sëy. Loolu tax ma jekk-jekk laaj la ko, maanaam sa mode de visage ak ni nga xamante ni ñoom sa xeetu baax-baax la ak ni ngay waxee ak sa mode de biñ ak yooyu, bu ma la ordinaire rek, man damay orné nit comme ni ni orné ceebu ganaar ak ceebu yàpp yi, noonu laa lay orné, teg la ci temps xam ndax yow amoon nga jëkkër wala déet. Mais ba ma la xoolee laa xam ne dugg nga foofu.
D'accord, am nga xam-xam.
Waaw, am naa xam-xam, jërëjëf. Léegi nag am naa contentement ci loolu, mais loolu Yàlla moo koy dugal.
Waaw.
Léegi nag am nga jëkkër un mois daal di tas.
Dëgg la.
Léegi nag ndax instant bii nii am nga koy génnal wala instant bii nii am nga ñoo xam ne ñi ngi ñëw pour bëgg la, am na ku la déposé sëy?
Waaw. Waa, instant bii nii. Instant bii nii dama bëgg a concentré wu ci sama musique bi ba ci kanam.
Waaw,
Ñàkkul am ñuy ñëw nag, mais dama bëgg a xaar ba ci kanam rek.
mais am na ñoo xamante ni proposé na la lu jëm ci wàllum sëy.
Ah mais bien sûr.
Ah, mais lu la gënal yow instant bi, farantu ba ci kanam wala sëy?
Non, pas farantu. Ku la ne nii nii am naa far, pas farantu, mais liggéey ba ci kanam.
Mais nii nii amoo fan,
Xaw ah.
nii nii amoo.
Non, waxuma aw ma far, dama ne nii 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 li ma gënal
Waa léegi man sama laaj mooy ndax am nga copain pour gars yi mën a xam bàyyi la xel, maanaam ay demande la yu ma lay laaj,
ndax am naa copain.
ndax am nga far instant bi wala déet?
Nii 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 dama préféré ma concentré wu ci sama liggéey.
Maanaam loolu mooy maanaam li ma lay laaj ak li ngay tontu bokkul. Maanaam am nga far, danga naan ma waaw instant bi wala non amu ko, ma préféré naa lii wala lii, wala am na ku fi nekk ñu mën a comprendre. Loolooy sama laaj.
Mais yow xanaa jëkkër nga ma laaj, amaguma jëkkër.
Déedéet, copain am nga copain es bi jëkkër laaj naa la ko ba nga ne da nga amee 17 ans nga sëyi tas, un mois nga am renouvelé gul la sa permission jondu.
Waaw.
Léegi nag ma lay laaj ba nga sëyee tas, instant bi nii yaa ngi ci aar bi. Léegi demande bi ma laajaat bu weesoo li nga xamante si nii moom mooy wàllum sëy ak jëkkër, ndax yow mii nii am nga instant bi nii copain booy génnal wala fi mu toll nii sëy single, maanaam single nga amoo kenn?
Man fi mu toll nii, sama aar mooy sama far, samay single ñooy samay far.
Waaw, kon amoo far.
Non non.
Waaw kay, très bien, laaj baa ngi noonu soxna si. Lu tax mu gudd nii faaw mu jaar kër Jiiri Mbay, jaar seti aseg naa, xam nga jaar rompoye jaxaay doog a ñëwaat te ngéej, lu waral loolu?
Non, dara, mais leer na ni tontu na.
Tontu nga.
Ah, kon baax.
Léegi nag maanaam yow am nga nu ñu koy waxatee si, maanaam yow am nga instant bi nii idée boo xamante si nii di nga dem ci way yi ba nga xam ne nii da ngay xalaat lu mel ne Bercy wala Esplanade Grand Théâtre wala ay ñoom Don Pullman, ay ñoom Genève, wala bu la neexee sax nga doxantu ba Zénith. Loolu mi ngi sa xel,
Bien sûr, waaw. Mi sama xel.
maanaam am nga choix boobu noonu.
Am naa choix boobu te am naa gëm-gëm boobu. Am naa Am naa
Am nga gëm-gëm boobu te bëgg nga dem yow, bëgg nga yow benn jour ñëw ñu engagé la yóbbu la Bercy.
Bu baax a baax a baax. Te tey bu amoon man leer na ma ni incha Allah dama koy feesal.
Da nga koy wàccee.
Dama koy wàccee ba
Waaw, dégg ngeen, nee na waaw, nee na examen yi gars yi ngi ree nag, mais xamuñu way parce que yow talent nga yor.
Non, ñii retaan waaw, comme li nga wax rek, xamuñu.
Non, xamuñu way, xamuñu way. Léegi yow préfère nga dem directement Bercy wala li nga préfère mooy njëkk a toj Esplanade bu Grand Théâtre?
Non, xam nga loo gis nànk-nànk la. Waaw, loo gis nànk-nànk la. Bala ngay dem ci ay Bercy di xalaat ay yooyu yëpp, da ngay njëkkee fi nga dëkk ba pare.
Non, man nga njëkkee ci tànn béer yi, tànn béer yi, xam nga simbu yi, ceet yeeg ngénte yi. Boo tojee foofu ba pare, daa di toj ay ñoom Wave Five, ay ñoom Vogue, ay ñoom beneen bi nu mu tudd, wala yooyu bu góob.
Yi nga mujjee wax, waaw, mooy baar yi ak waa yi nga mujjee wax.
Ngénte yi non, ngénte yi, ceet yi non, boobu baaxul ak tànn béer yi.
Non. Man duma artiste ay ngénte ay ceet ak tànn beer noonu.
Mais Vogue baax na.
Waaw.
Five.
Five, incha Allah.
Waaw, yow ñetti morceau nga génne, waaye loolu problème xanaa boo génnee morceau yu bëri.
Loolu bokk na sax ci ay projet. Loolu bokk na ci suñu ay projet, am nañ ay morceaux yu ñu denc.
Xam nga boo génnee trois morceaux tey jii, ñu ko nit tey jii yow nit bu la engagé woon ne la da lay jox boog, looy wax?
Mais yow tey par exemple benn Sidi Diop génne woon na fi benn single, benn single di tëgg ay five, di tëgg fu ko neex.
Non, waaw, kii di wayu ngénte yi dafay way ak simbu ya.
Te benn single
Tëggul five de.
Non, pas simbu ya, mais parce que am na yeneen inspiration, yeneen morceau yu mu bindoon yoo xam ne dafa fay way.
Ah, Sidi xam naa ko bu baax. Sidi ay ceet la daan way, ay simbu gaynde, ay kermesse. Léegi nag doom boobu mi ngi ci moom, moo tax Sidi day yuuxu rek. Sidi tey ji bu taxawee ak yow mën na la way ba nga daw, parce que loolu mi ngi ci moom. Waykat bokku leen ñaar de, waykatu simbu la ak waykatu ngénte, dafa taataan way. Sidi mën na laa tëyal benn nit bi di la way, di la way, di la way ba heure bi jeex ci yow te du jël keneen. Loolu Yàlla may na ko ko.
Dëgg la.
Léegi yow nag trois morceaux nga génnee, boo demoon fay dugg fa 22 heures, way fa ñetti morceau, nooy def xanaa?
Mais
Wala ko da ngay invité nit ñu bari ñu wayal la ba nga dese tuuti.
Non, li ma la bëgg a wax moom mooy live bokkul ak studio. Déjà live, booy jouer live, son bu nga xamante ne nii def nga ko ci 3 minutes, mën nga ko def ci 5 minutes. Ba pare man am naa ay son yoo xamante ne nii liggéey naa ko ba mu pare, ay morceaux yoo xam ne génneeguma ko. Bu boobaa dama ciy jël trois wala quatre, ma boole ko ci, rax ko ci affaire yi neex. Ba pare loolu nga wax bokk na ci sama ay projet.
Léegi album bi kañ la?
Bu Corona bi bu passé, incha Allah, dinañ commencé tëgg ci boîte yi.
Album bi kañ la? Léegi album bi kañ la?
Album bi moom liggéey naa ko ba mu pare.
Ah, génnee rek a ci des.
Six titres Incha Allah, mais producteur rek moo ma manqué pour ma génnee ko waral label.
Non, producteur kay du problème.
Parce que album dafa metti.
Producteur rek. Producteur naa la seeral loolu.
Waaw. Ah, kon baax na, bàyyi naa ko
Naa la seeral producteur, dégg nga.
Bàyyi naa ko sa loxo.
Way yi neex na.
Bu baax a baax.
Léegi gars yi, damay ubbi boîte question yi, ngeen laajte question bu leen neex, ma koy génne benn par benn. Mais bala maa ubbi boîte à question yi, mayel gars yi tuuti ñu déggaat sa voix, mën a kontaan, ndax ñi ngi koy laaj ci suuf.
Waaw, léegi ci lan lañ bëgg ma wayal leen ko?
Ñoom laaj leen.
Waaw.
Waxala comment, est-ce que yow yaa ngi leen di gis? Ndax yow boo dee xool da ngay mel ne kuy xool ci kaw.
Waaw, maa ngi, non, maa ngi gis, maa ngi gis mais
Wala sa bët yi mel noonu.
Non, maa ngi gis, maa ngi gis, mais nii gisuma ñu demandé ma benn way de.
Non, da ngay dëgg leen di laaj, mais yow boo dee sa bët yi day aju boo dee xool affaire yi.
Mais parce que dafa kawe moo tax, téléphone bi dafa kawe, mais maa ngi leen di xaar yéen.
Mais yaa ngi gis commentaire yi.
Waaw, mun naa ah. Maa ngi leen di gis.
Waaw, léegi laajal gars yi.
Waaw. Maa ngi liir, maa ngi leen di gis.
Bas Cuun mi ngi ci live bi de, te moom man ngeen a bokk producteur Matar Diop suba teel.
Waaw, pourquoi pas.
Waaw, Bas a ngi ci live bi, mi ngi nii di seetaan.
Pourquoi pas.
Suba teel mën na laa jël en charge.
Pourquoi pas. Loolu lépp mën naa nekk.
Waaw. Xoolal sàkkara Yàlla bi. Léegi gars yi nee na nga may leen coronavirus ci way.
Génnee nga dara ci coronavirus?
Non, non. Génne ma ci benn.
Non, kii génneegul dara ci coronavirus, gars yi.
Corona kay merci la.
Nee léegi way ma man.
Ah?
Way ma man.
Mooy la.
Waaw. Non, boo ma dee way nag, gars yi dafa war a nekk way bu neex, damay wax gars yi ñu enregistré ko moo tax. Waaw. Pare nga ma wax gars yi ñu enregistré.
Ma way la lan?
Man dag may way lu neex comme Dieyna, seetaan nga Dieyna?
Déedéet.
Dieyna xamoo ko? Booy boobu noonu nekkoon seen petit gàlle.
Ah, def ngeen direct yéen ñaar. Waa, xam naa ko.
Tey dama laa def statut mu laajte la. Def naa la statut tey mu laajte la, billahi.
Ndeysaan.
Mu laajte la, ma ne ko kii sa waykat bu bees la, tey moom laa invité. Mu ne man xaw ma ko, envoyé ma kii yëpp, ma envoyé ko. El Hadj Keita mi ngi direct, mais bu ma ne ko woon tëjal direct bi léegi mu arrêté.
Ndeysaan.
Dieyna daf ma way lu neex, xaaral ma wan la ko.
Ne ko les maa ngi dee.
Non, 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 déggal maa nee ko leen yow ngay doy na, doy na, doy na sëkk ngay wut ko li.
Non. Eh, yow li nga ma laaj dafa yomb tellement que ay ree la ma def. Ma ngay ree.
Comme BFEM, comme BFEM du xalaat, ma ne ko BFEM du xalaat. Waa garaawul, amul problème, sa jàng soriwul, mën naa am alxuraan bi ci nga gën a sori.
Waaw. Alxuraan.
Mën na nekk tamit ba tey ne daara nga def. Def nga daara?
Waaw, dem naa daara.
Alxuraan moom jàng nga ko, alxuraan?
Waaw.
Jàng alxuraan?
Ah, mais bien sûr.
Yow ban saar nga yëpp?
Ulala axad.
Ah, jàng ba xula laa waxat. Mais man nga koo tari?
Waaw.
Tari ma xula laa waxat.
Ulala axad.
Waaw.
Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Lan? Déedéet, leer na baat yi dégguma ko de.
Ah?
Non, dégguma baat yi ngay wax de. Xam nga alxuraan dafa war a leer.
Waaw.
Li ngay wax nii naan ku foon axat mu jeex, dégguma ko de.
Ulu allahu ahad. Allahu samad. Lam layid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam lan? Xul wallaahu ahad, lan moo ci tegu?
Non, xam nga saar boobu dafa sacré.
Maanaam?
Ma ni saar boobu dafa sacré, ci yàlla lay wax, bàkk yàlla la, dafa sacré, moo tax bëgguma di ko répété, mu mel ni dama ciy foo.
Non nag, mais wala yow ku am talent nga. Barki alxuraan karim, maa ngi koy doog a xam.
Waaw, loolu yàgg na.
Non, non, 30, xam nga man xam naa ne xale bi nekk sa wet moo lay afale loo.
Nga ne xale?
Ki nekk sa wet moo lay afale, dafa mën a wax.
Yow loo ko xamal?
Ah, maa ngi dégg baatam. Lay kay, barki yàlla toj nga fi. Mais wuy ma, demande yi, xaaral ma xool la quelques demandes.
Ah, lu weex li nii. Ko ci doon laaj, mais nit yi dañu ko gis, ñu seetlu ko que ni dañu nduroo benn tenue, mooy bi bu rouge bi ma sol ci sama clip bi. Moom ma sol ci sumo.
Waaw. Léegi yére bi kan moo copier sa morom, yow ak Viviane Ndour?
Non, moom moo ma copier.
Viviane Ndour moo la copier. Waaw, mais yow ak Viviane li ngeen sol nuroowul de. Yow beneen façon nga fi am, Viviane beneen façon.
Sumo la ak rouge.
Ah, somo la ak rouge. Yow yaayu rouge bi, moom moo yor samo bi. Ok. Mais kan moo njëkk a jënd ci yéen ñaar?
Man maa njëkk a jënd. Ma sol.
Yaa njëkk a jënd Viviane. Léegi ba nga ko solee ba pare nga gis Viviane sol ko.
Waaw, dama ko sol photo shooting.
Waaw.
Après ma publier ko.
Après gis Viviane sol loolu.
Waaw, ma gis mu sol ko.
Waaw, léegi nga nekk loo xamante si nii waroon nga ko wax. Gars yi dégg ngeen, nekk na loo xamante si nii demande bu am importance la, boo xamante ni dafa gis mu nuroo lay Viviane, maanaam ki nga xam ne mooy Viviane Ndour yére. Moom moo dafa jënd yére, nee na sol ko, Viviane Ndour copier yére boobu noonu.
Wuy ma. Wuy ma, Adamo.
Waaw.
Su ma sañoon ñu bàyyi ba beneen yoon, parce que ki noppalu léegi nii, man Tiwaawan laa dëkk, doomu Tiwaawan laa. Dama ci xaw a tuuti tiis.
Waaw, dëgg la, dëgg la, loolu moom dëgg la.
Dama ci xaw a am tuuti tiis.
Am nga ci tiis.
Su ma sañoon ñu xaw a ñu bàyyi ba beneen yoon, incha Allah ñu tàggat.
Mais seetaan nga ki noppalu?
Ah.
Xam nga Jamil?
Xam naa ko, déggoo man la, man doomu Tiwaawan laa. Taalibe.
Mais Jamil xam nga ko bu baax?
Xam naa ko bu baax.
Kuy papaam?
Sëñ Mansour.
Kuy yaayam?
Mënuma la wax kuy yaayam parce que maîtriser wu ma soxna yi seen ay tur, waaw.
Waaw, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, Jamil mu nekk ku baax.
Amen.
Amul problème, am naa contentement bu baax, soxna si.
Ok, man aussi am naa contentement bu baax.
Bég naa, Yàlla def jàmm.
Merci beaucoup.
Merci.